Dinaay wax itam ne danoo tànnal li ëpp solo ci, maanaam dafa fex ba yar murid yi nga xam ne ñoo ànd ak moom ci li ëpp solo, li nga xam ne moo gën a gaaw ci mbir yi, ci Yàlla bëgg mu yar na ca. Dama lay jox benn misaal bu kii, ndax moom bi ñuy xam nga Sëñ Tuubaa da wax muridullahi la wax. Idil maanaam muridullahi mooy ki nga xam ne Yàlla rek lay dàkk. Suñu Borom daa wax yonente bi ne ko wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilgadaati wal ashi yuriduuna wajhahu. Na nga tënk sa bopp ci biir gaa ñi nga xam ne dégg nga waxtu ne ñi ngi tudd Yàlla di ko ñaan suba ak ngoon, nekk ci rek ci Yàlla, ndax ñoom it dañoo bëgg Yàlla, dañoo bëgg dem fa Yàlla. Moo tax nee na da wax yonente bi ne ko ñooñu nag duggal ci seen biir, tënkal sa bopp ci seen biir. Wax ju rëy ngi noonu ju am ay secret. Wax na ko feneen ne ko wala tatrudi alladina yad'una rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduuna wajhahu. Gaa ñooñu nag nga xam ne ñoom la ñuy wax ahlu sufa, loolu lépp dana ci ñëw insha Allah ci yeneen émission. Ñooñu noonu nag seen melo woo leen Yàlla jox mu yuriduuna wajhahu, noonu la sëñ bi tudde mboolem ñi ko topp, muy muriduuna wajhallaahi. Aywa, zalika xayrun lilladina yuriduuna wajhallaahi wa ulaika hum muflixuun. Kon murid mooy ki nga xam ne Yàlla rek moo ko ñor. Mu tegal nu ci itam saadiq. Saadiq ji lu ci am solo la te lu jafe la itam, mooy murid saadiq. Maanaam ki bëgg a dem nii, bëgg a ànd ak sëñ bi, faw mu baat yi mu xam ko, xam li mu làmb, ngir mu jéem a fexe ba melo yi nga xam ne moom la baat yi laaj mu jéem caa dox. Saadiq ji dafa am solo, ndax fi ne boo seetloo Yàlla li muy wax ci Alxuraan ne yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa saadiqin. Na ngeen ragal Yàlla, dégg nga am, te gëm ko bu wér a wér a wér, njëkk loolu teg ca di dox ci yoonu njub ragal Yàlla, waaye wa kunu maa saadiqin, ngeen teg ci nag dem fekki saadiquun yi ngeen ànd ak ñoom. Wax jooju def ci am lu ci am solo, mooy ginnaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam biñ ko daata denc, xam nga Seydina Omar daa yëg ne ansaar yi ña ngay daje ca Saqifatu Bani Saida ngir bëgg a fal ku wuutu yonente bi ku bokk tam bokk ci ñoom ansaar yi. Seydina Omar ba mu déggee loolu rek woo Seydina Abubakar ne ko nan dem ci gaay balaa dara xew, ndax buñ ko seetaanee loolu mën a indi lu kenn xamut. Loolu jotaay bu gudd la, xëy na des na ci ñëw bañ ñee wax ju bari moo fa xew. Waaye Seydina Abubakar la mu leen convaincre mooy da leen wax ne yéen ansaar yi, wax dëgg Yàlla mënu leen a wuutu yonente bi, yéen mën ngeen bokk ci misaal ministre yi, waaye président mu mun leen koo doon. Président bi ki koy doon wala ki wuutu yonente bi, xalifa bi, faaw ci muhaajiroon yi lay bokk. Ne leen loolu tegtal bi mooy Yàlla dafa wax ne Alxuraan da leen wax ne dafa wax ne maanaam yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa saadiqin, ànd leen ak saadiqin yi topp ci seen ginnaaw. Te gis ngeen ba muy wax ci yéen, ba muy wax ci muhaajiroon ya ci suratul xasri lil fuqaraa il muhaajirina, fa mu ko daan de mooy ulaayika humu saadiquun. Kon muhaajiroon yi ñooy saadiquun yi, moo ñu jógoon Màkk. Te nee na leen itam koonoo maa saadiqiina, kaay leen dee leen topp ci ginnaaw ñi ànd saadiquun yooyu. Ginnaaw na Yàlla moo digle ngeen topp ci ñi saadiquun yi, te waa muhaajiroon Yàlla nee na ñoom rek ñooy saadiquun yi. Kon ci yéen, ci suñ ginnaaw ngeen war a topp. Kii wuutu yonte bi dugg bokk ci ñun Quraysh, yéen nag ñu jël ci yéen ministre yi ak maanaam jaraaf yi, ñu daal di ànd ci loola. Foofu wax ju rëy ngi noonu, wax ju rëy ngi noonu, mooy saadiquun yi moo tax ñoo war a wuutu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Saadiquun yi ku ci gën a jege li ñuy wax siddiq, xam nga dafa am yoo xam ne bokkuñu, saadiq ak siddiq ak siddiq. Siddiq mooy koo xam ni léppam dafa dëggu, maanaam ay waxam, ay jëfam, ay axwaalam, ay melom, mooy li muy feeñal ñi sax. Xam nga lu mel ne dëddoog waaye fi yëpp des na ko feeñal te nekkul ci yow dëgg-dëgg. Yooyu saadiq nag, siddiq mooy saadiq ay étape la, étape ba ci gën a kawe rek mooy siddiq. Maa alladina an'ama Allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa saalihina doog a ñëw. Yaa ngi dégg? Kon siddiq ñoo topp, moo topp ci siddiq ya, moo topp ci darajat nubuwa. Siddiq yooyu nag boo seetloo ñoom la, boo seetloo yoon moo ni ma ko waxee léegi, ña jógewoon Màkk waa muhajir ñooy saadiqoon yi. Kon ka ca gën a féete kaw ci wàllu sidq muy siddiq ya, muy Abu Bakrin Siddiq, kon moo war a wutu yonte bi ci déggin boo seetloo loolu. Kon Siddiq bi mooy ka gën a kawe ci saadixoon rek, moo gën a moo wutu yonte bi, te kooku mooy siddiq bu mag boobu ñuy wax Abu Bakrin Siddiq. Foofu dañ ciy dégg ne kon saadiq toujours ku ci dugg rek yaa ngi dugg ci ndonal yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Lu sa daraja gën a kawe ci siddiq ya, nga gën a jege yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci donn ko. Kon boo seetloo yi Sëñ Tuubaa ñii nga xam ne ñoom la àndal, foofu la leen fàkkal, mooy ndonelu kawe, ndonal la gën a mag ci ndonal yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax ñoo ay murit la ñuy war a doon, di ay saadiq, te duñ ca yem, dañu àgg ci ak siddiq itam. Loolu kon laa bëggoon a leeral foofu ci lu gàtt. Kon loolu mooy njëlbeenu yoon wi, mooy ne Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee leeral nanu yoonu wi nga xam ne moom la Yàlla bëgg ko fa jaar, te ku fa jaar it da nga dem fa Yàlla subhaanahu wa taala, mu teral la teraanga yu kawe yoo xam ne yenn yi dana feeñ ci àdduna, yenn yi boo demee ca moom nag lay gën a feeñ ci yow. Waaye nag bala nu jàll na wax ne suñ jamono ji ku ne seetlu na ne am na ak soppiku gu bari gu dugg ci sunu biir. Képp koo xam ne yaa ngi seetlu da nga gis ne nun wax dëgg Yàlla ay murit lañ, waaye murit ya sëñ ba doon wax ak ya mag ñi àndoon ak mu doon dund lu ci bari sori nan ko. Loolu lañ bëgg a def insha Allah émission bi ci topp, leeral yu baree bari yoo xam ni sëñ bi nam ko doon waxee ak nun niñ ko déggee tey wuute na. Yoon wi xam ngeen ne fi mu ne nii tey jii kenn ku ne seetlu na lu bare bari yu ci tàbbi am po ñu bari ñu ngi ko def ak taalibe te bokk ci. Sëñ bi mësta fo mësta folu. Am na ñoo xam ne dañuy jël rek lenn ci sëñ bi jàpp ne loolu rek moo di murit, te ci des duñ ko ci boole. Loolu lépp nag insha Allah émission bi ci topp ci lañ war a waxtaane. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Tawbata abdin zalimin la yamliku li nafsihi darran wala nafan wala mawtan wala xayatan wala nusura. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.